Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy door rek pétrole bi nga xamante ne rek liggéey bi daal dinay door fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Sangomar. Kii di élimaanu jawriñ mu njëkk bi nag daal dinay yëkkati kàddoom rek ci mbég bi nga xamante ne rek daal dinañ koy am ñeel suñu ressources yi nga xamante ne rek jot nañu ko gis nag mu feeñ ci wàllum pétrole. Kii di Ousmane Sonko, élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag, la mu daal di xam ne rek réew bi di Sénégal bokk na ci réew yi nga xamante ne rek ñoom ñooy defar lii di ab pétrole. Mbir mu nu mel nag la ñu daal di gis foofu ca diwaan bu Sangomar, ginnaaw rek bi ñu gisee nag li nga xamante ne moom mooy ñeel compagnie Woodside Energy bi nga xamante ne rek moom mooy def boobu ne exploitation. Petrosen nag daal dina ci am 10%, ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñeel charge exploitation toll ci 90%. Jëwriñ bi nga xamante ne rek moom la ñu dénk wàllum énergie, mine, di Birame Souleye Diop, daal dinañu koy gis rek mu daal di wan nag li nga xamante ne rek moom mooy pétrole. Kii di président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, niki démb rek ci conseil des ministres bi nga xamante ne doon nañ ko amal, kii di Ousmane Sonko nag njort na rek contentement dëgg rek la am ginnaaw pétrole bi nga xamante ne rek jot na feeñ ci réew bi di Sénégal. Ne na nag ngelawaay sénégalais yi rek mën ci jëriñoo ak askan wi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal na ci am mbékk, waaye nag ne nañ daal liggéey ba nag tey lañ ko soog gën a mën a yokk, waaye nag dinañ wane seen engagement gu mucc ayib. Bu ko defee rek li nga xamante ne daal ñoom ñoo ko moom, kenn ku ci nekk rek daal di ci gis sa bopp. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy xamle. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek ci tong-tong bi nga xamante ne rek jamono ji moom moo nekk nag ci kii di Gabriel Kane mi nga xamante ne rek doon na fi jàppale kii di Adji Sarr. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne rek suñu nattangooy L'Observateur ñoom ñoo ko daal di xamle, moo dina nag coowal Gabriel Kane ak li nga xamante ne tey jii moom moo daal di jur boobu le mandat d'arrêt, du lenn rek lu dul coow la doxoon ci diggante mag jëkkëram ji. Ginnaaw nag bi ñu tàqalikoo rek, lii di kii di Gabriel Kane nag moom la ñuy joxoon rek garde xale bi. Moom nag dañoo daal di waxoon jëkkër ji nag ne ko am nga droit nag di ko xool, di ko seet si, waaye kii di Gabriel Kane dafa daal di pëtaxlu rek ca boobule occasion, daal di ñëw nag ci réew bi di Sénégal. Ex jëkkëram bi nee na nag depuis bu mu tegee tànkam Sénégal ba tey rek, lii di doomam nag gis ko ak ay gët rek nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu jafe la. Loolu moo waral nag mu daal di rek saisir nag ñu daal di amal beneen procès boo xamante ne rek ca tribunal instance bu Ndakaaru nag lañ koy amalee, ngir nag papa ji ci jëmmi boppam rek daal di mën a am droit nag gis lii di ab doomam. Ci mbir mu nu mel nag, moom nag dafa daal di gis ne rek procédure bi nga xamante ne rek doon nañu ko amal, lam ca bëggoon ak lam ca namm nag amatul ko, ndax droit bi nga xamante ne rek joxoon nañ ko mu koy wéyee di seet nag ba xale boobule droit nag mel ni rek dañ ko daal di foqani ci ay loxom. Ñu ne nag kii di Gabriel Kane, depuis mu teg tànkam Sénégal ba nëgën ni rek amatul droit nag gis doomam, ci la gëj a gisee doomam. Waral nag yëf yi rek muy sàkku rek ñu daal di koy amal nag ab mandat d'arrêt international. Bu ko defee ñu daal di ci ubbiwaat nag ab enquête. Ba tax na nag ab plainte dak la daal di jël rek jébbal ko ki nga xamante ne rek moom moo nekkoon soxnaam sile. Lam koy toppee rek mooy enlèvement. Ginnaaw nag bi mu nag kii di Gabriel Kane daal ku capable rek la koy niroo ak koo xamante ne rek ku dangereux la. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek député activiste bi di Guy Marius Sagna nag daal dina koy yëkkati rek ginnaaw rek musiba bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko foofu ca diwaan bu Palestine. Mu nekk nag ay faat bakkan yu métti yoo xamante ne rek ña dëkkee ca Israël ñu ngi koy def nag ca Palestine. Boobule coow nag nekk actualité boo xamante ne rek àdduna wërngal këpp ñu ngi koy waxtaanee. Moom député activiste bi di Guy Marius Sagna nag ma ngay sàkku rek ñu daal di amal ab marche boo xamante ne rek marche pacifique nag lañ koy doore niki dimanche yemoo 23 ci weeru juin ci atum 2024 foofa ca place de la Nation. Moom nag ma ngay sàkku rek ci képp koo xamante ne yaa ngi bokk ci coalition nag di xeex rek wala ngay jàppale réew bi di Palestine nag nga daal di ñëw fekkee boobu lay mbir. Waaye nag ma ngay sàkku rek ci ambassadeur bi nga xamante ne rek Israël la daal di fekk baax nekk ci réew bu Sénégal, ñu daal di koy dàq. Mbir mënu mel nag ñu ngi ko daal di yëkkati rek ci conférence bi nga xamante ne rek chef d'état Union africaine ñu ngi ko doon amal, ginnaaw nag bi ñu bëggee rek ñu annulé lépp loo xamante ne rek siège la boo xamante ne rek joxoon nañu ko réew yi di Israël. Mu nekk nag mbir moo xamante ne Daal dinañu koy yëkkati nag ci conférence de presse bi ñu doon amal niki démb fi nga xamante ne rek moom mooy ci siège Amnesty International bu Ndakaaru, ngir nag naqarlu ñaawteef yi nga xamante ne rek Palestine ñu ngi koy daal di dund, jaarale ko nag ci seen coordonnateur di Madiaye Mbodj. Ñoom nag ña ngay sàkku rek ci boobu le mbir ñu daal di jàppale rek Palestine, rawatina nag ña ngi cay woo Sénégalais yi ñu daal di amal nag ab marche pacifique boo xamante ne rek dinañu ko door niki 23 ci weeru juin ci atum 2024 bu 9h jotee ca place de la Nation, maanaam ex obélisque. Bu ñu sukkandikoo rek ci mbir mi nag, ne nañ daal bëgg nañ rek Palestine daal di am jàmm. Ba tey rek Guy Marius Sagna daal di wut cay yem, nee na nag xar yi nga xamante ne rek ñu ngi koy jox imam te mu jógee ko Israël, képp koo xamante ne rek yaa ngi koy jël di ko utiliser, mën nañ ne jàppee ne rek bokk nga ci ger gi ak corrompe bi nga xamante ne rek ñu ngi la koy corrompe. Di kaddu kii di Guy Marius Sagna. Ba tax na nag moom député Yewwi Askan Wi nag nekk membre ci nguur gi fii nekk nag, ma ngay naqarlu rek xari tabaski yi nga xamante ne rek ñoo ngi koy jox sénégalais yi ngir ñu fete ko tabaski te mu jógee ko nag ca diwaan bu Israël. Ne nañ daal yooyu lee xar nañ ko daal di rek boycotté. Mbir mu nu mel ñu ngi ko daal di fësal rek ci journal bi di Bés Bi Le Jour. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ña ngay sàkku nag ginnaaw bu ñu gisee rek yëf yi doy waar yi nga xamante ne moom moo daal di xew ca diwaan bu Palestine. Lu toll ci 40 000 personnes ñoo ci ñàkk seen bakkan, 80 000 daal di ciy jëlee gaañu gaañu yu métti ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ci daal di gaañu, nekk ay jigéen, nekk ay mag, nekk ay ndaw, sans ñu compter nag néew yi nga xamante ne rek daal dinañ leen gis. Ginnaaw kaddu yu nu mel nag, ki nga xamante ne rek moom moo nekk ambassadeur bu Palestine fii ci réew bu Sénégal di woowee ci turu Etam Khalil daal dinay rafetlu bu baax nag position bi nga xamante ne rek Sénégal daal dina koy jël nag ngir jàppale ci arrestation bi nga xamante ne daal dinañ koy def nag ñaari Chinois ak benn Sénégalais, ginnaaw rek bi ñu gisee ne rek dañ doon xoxatal ab nit boo xamante ne rek ma nga doon liggéey fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu entreprise bi ñu dippee diwaan implanté nekk ca Daaru Xuddoos ca région bu Thiès. Ñoom nag teg loxo gi nga xamante ne rek teg nañ leen loxo du lan rek lu ginnaaw bu ñu gisee ab vidéo buy circuler ci réseaux sociaux yi, ñu daal di cee gis nag ñaari Chinois ak benn Sénégalais di xoxatal nag benn employé sénégalais. Mbir mu nu mel nag la gendarmerie daal di gis rek waral mu daal di def ab descente niki talaata nag ngir dem nag ci boobule mbir. Jamono ji ñuy wax, ñett ñooñu rek daal dinañ leen placé garde à vue, mu nekk benn Chinois ak ñaari Sénégalais yi nga xamante ne rek dañoo laale ci ab agression boo xamante ne rek ñu ngi ko doon def benn employé buy liggéey ca boobule bërëb. Jamono ji ñuy wax nag, ñoom ñett ñëpp rek daal dinañ leen di placé garde à vue. Ñu fàttali leen, ñoom ñooñu dañ doon liggéeyee fi nga xamante ne rek moom mooy ci entreprise bi ñu dippee diwaan implanté ko foofa ca Daaru Xuddoos nekk ca région bu Thiès. Ñoom ñëpp nag ne nañ dinañ leen jugé ni ki 26 ci weeru juin ci tribunal bu Tivaouane. Yëfi nag foofu la dal di rek xewee. Buñ fa jógee ko nag, dañ koy daal di tëjee ak kàddu yi nga xamante ne rek moom la Seydi Gassama daal di wax. Moom njiital Amnesty ma ngay sàkku rek ci oto yi nga xamante ne daal ñu nekkoon ancien député, ancien ministre, joxoon nañ leen ko nag ñu daal di koy delloo, ginnaaw bu mu gisee ne rek lii di état moo taxoon ñu jox leen ko, waaye nag fonction yi nga xamante ne occupé woon nañ ko moom moo taxoon ñu daal di leen koy jox. Ginnaaw yooyu les fonctions nag occupé tuñ ko, ngeen la waaye nañu am ngor rek delloo kër yi ak caabi oto yi ak lépp loo xamante ne rek état joxoon nañ leen ko. Ginnaaw rek décret bi nga xamante ne daal di woon nañu koy signé ci départ kii di Macky Sall, dañoo sàkk woon ci képp koo xamante ne rek yaa ngi yor alal loo xamante ne rek buuroo ko moom, nga daal di koy delloo ginnaaw bu Macky Sall wàccee. Mu mel ni rek boo yooyu les kaddu dafa mel ni rek ñenn ci député yi wala ci ancien ministre yi nag dégguñu nag yëf yi. Kii di Seydi Gassama nee na nag bu ñu muytulee rek, bu état doxee na mu war a doxee pour récupérer yëf yi nag, coow dina fi daal di am, te bu boobaa nag du nekk mbir moo xamante ne rek buy neex lool la. Di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Seydi Gassama daal dina koy yëkkatee. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen.